Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu nee na bokk na ci liy sabab mujj gu ñaaw dugg ci mbirum wàllu yi ak di leen sikkal ak a weddi seeni mbir, di weddi seeni mbir yi nga xam ne seen digg ak seen boroom la subhaanahu wa taala, nga xam ne ñu bari xamuñu ko, ñoom rek ñoo ko xam seen digg ak seen boroom. Mu ne képp ku leen di weddi xelam daa guddul wala mu doon ko iñaan, maanaam foo fekk weddi wàll yi rek am xelam moo gàtt wala mu doon koo xam ne xam na waaye dafa iñaan. Wax dëgg-dëgg koo xam ne daa bàyyi nit ñi ñëpp ñëpp jëm ci boroomam, nee na kooku nan lañu koy weddee, loolu lu ko jaaxal la lool moom sëriñ bi. Wala koo xam ne daa ragal boroomam dëgg dëgg ragal sunu boroom féetewoo léppam, notal ko seytaane ak bakkan, fegal ko lépp luy njàqare ak tiitaange, wan ko mbir yu nëbbu yu bari yoo xam ne ñeneen niti kese yi xamuñu ko, gisuñu ko. Nee na kooku it nuñ koy weddee ba tey, loolu lu ko jaaxal la lool moom sëriñ bi. Moo tax mu ne seeni mbir wala seeni wax bu la jaaxalee yow mi nga xam ne xamoo waxi wàllu yi, ndax wàllu yi dañuy waxe anam goo xam ne anam gu doy waar la goo xam ne nitu kese mën na ko bañ a dégg. Moo tax mu ne mu lay laabire ne boo fekketee wàll yi bu wax dara te xamoo lam wax, nee na na nga wax la nga xamee ne moom la Abdul Wadud waxoon. Abdul Wadud dafa waxoon ne kalaama lawliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu, maanaam waxi wàllu yi man xamuma ko, ndax man Abdul Wadud nitu kese laa, te ñoom wàllu yi nag ay wàllu yi Yàlla lañ suñu borom subhaanahu wa taala, kon seeni wax man xawma ko, dégguma ko. Kon képp ku bëgg a mucc bu déggatee wàllu yu wax dara na wax rek li nga xam ne moom la sëñ bu baax bi wax di Abdul Wadud, boo ko defee rek di nga mucc. Naka noonu it am na ci wàll yi ñoo xam ne dañuy wuuteeg shariha, maanaam li ñuy def léeg-léeg day xaw a juuyoo ak sariha, waaye juuyoo gi yépp nag ci kaw lay doon, waaye boo luññutoo ba ca biir a biir lépp sariha lay doon ba tey. Su ko defee nag ñi nga xam ne ñoom mbirum sariha la ñu toppatoo, nga xam ne sariha rek lañ gëm, ñoom it dañ leen daal di weddi lool, di leen sikkal. Su ko defee bañ leen lool, jàpp ne dañoo xët sariha, te fekk wàll yi ñoom dañoo def loolu rek ngir nattu niti kese yi. Moo tax am na ku ñuy wax Muhammadul Ghalawi rahimahullahu taala, nee na képp kuy diingat wenn wayu wàlliyu, moo xam ca naxwu la wala aroot ba nga naan nii nii lañ ko war a maase wala nii nii lañ ko waroon a bindee, mu ne képp kuy def loolu sunu borom subhanahu wa taala dina la natt, moo xam nag lam lay nattoo, waaye képp ku koy def sunu borom subhanahu wa taala dina la natt. Moo tax am pas-pas bu wér ci ñoom daanaka ak wilaaya la, maanaam am pas-pas ci wàllu yi, rafet njort ci ñoom, nee na loolu daanaka ak wilaaya la, waaye sikkal leen ak tooñ la gu mag a mag. Am na xissa bu nekk nee na ci Junnatul Murid boo xam ne nee na seeda la ci loolu mu wax léegi. Waaye boo bëggee xam seen daraja ñoom wàllu yi dëgg-dëgg, xam seen digganteeg seen borom fa leen suñu borom subhaanahu wa taala teg, nee na na ngay xool téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Juzwatul Anwaar bi nga xam ne Sidil Muxtaar radiallahu taala anhu moo ko def. Waaye ba tey it nañ xam ne xam Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo gën a yomb xam wàlli yu, xam wàlli yu moo gën a jafe xam Yàlla.